Ndiouga moom Yàlla def na mu doon nit ko xamante ne boo ko natt rek weesu na. Doon na grand bu baax, bu am yërmande, bu yëg nit. Parce que tey jii léegi doomu aadama lépp lu mu am rek, lépp lu mu am rek moo ko ji si nit ñi, moo tax ñu fayee ko loolu.
Di ko ñaanal.
Waaw, ñoo ngi koy ñaanal lu gudd fan, wér gu yaram, parce que moom ñuy jàppale. Amul moroom, amul dara, ñëpp lay jàppale. Ñun ñii ñuy gisee nii day def comme ay rakam, day toog ak ñun di partager ak ñun lépp lu mu am, lépp lu ñu am yorul gaa, waaye lépp lu ñu am bu ñu ko waxee day def le tout fajal ñu loolu. Ndax lan, nit moom lu baax lu baax rek.
Di ko ñaanal rek.
Di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram.
Parce que Ndiouga ñëpp la. Gis nga li xale yu góor yi def nii tey jii, moom noonu lay def. Xew bu fi amee, cin bu ñu rosi, cin bu ñuy jekki, cin bu ñuy yàq, Ndiouga koy jekki. Tey jii ku ko fay borom tey jii doo mer. Ndiouga am na yëg-yëg ci nit, bëgg na ñëpp, surtout man. Man ba ma nekkee ci àll ba, Ndiouga guddeeg bëccëg mi ngi may woo. Mun la toog une semaine te jëlul téléphone am woo ma. Dina ma woo ba ma nuyu waa kër gi yëpp, ñu ngi nii, sama jabar yaa ngi nii, mën nañ maa seede. Ku nekk Ndiouga dina la wax ne am yaay nuyu na la. Su ko neexoon loolu mu bañ ma bañ ko koy fekk. Waaw, këyit bu may defar daf may laaj sa këyit defar nga, mën a ko déedéet, andi mu dem defar. Xam nga bu ko neexoon loolu mu bañ ko cee fekk, parce que am naa rakk yu ma bokkoon ndey ak baay. Sama rakk la, sama jëkkër la. Bisam bi tey jii yal na ko jik, doomam ji yal na dund ba mu dagg ñaari billet, Adja Marème, Adja Ndiouga, yoonu Màkka. Jërëjëf.